Waaw.
Léegi te balaa ñuy tëj live bi sax, Kaliphone mi ngi woon ci line bi.
Waaw, yéeg nga léegi, yéeg nga, taalal caméra bi.
Waaw, Kaliphone Sall, nuyu naa la.
Taalal caméra bi, ñu ngi lay ziar Titi sister.
Maa ngi nangu ziar bu baax a baax.
Caméra bi, caméra bi, gisuñu leen foofu, na taal cam bi.
Xaaral ma taal caméra bi nga gis ma fii.
Waaw, fu mu ne nii yaa.
Ay ca soo indi woon pied bi dañ ko ci teg nii, xam ne waaw.
Waaw, mu ngi baax.
Waaw Kaliphone,
Fu mu ne nii yaa 3600 personnes ñu ngi seetaan.
loo def
Looy waajal suñu jigéen?
nga vraiment ñoo ma jël pour ma jàppale leen, ñoom tamit ñu dooleel képp kuy jigéen.
Macha Allah.
Kon nga gis ne nag le 15 lay doon ci
Mën na am lumière ah.
hôtel Noom.
Waaw, baax na, baax na, mu ngi baax.
Waaw,
Waaw.
Fële nag amul lumière.
Non, baax na, baax na, mu ngi leer, baax na.
ñu bëgg nag gaa yëpp jàpp ci.
Kañ dem fee moo am lumière.
Non, baax na, baax na, fi mu taxaw baax na.
Non, nee na fi ñu taxaw ni baax na, nee na fi baax na.
Baax na, ñu ngi koy gis bu baax. Waaw, lan ngeen xewle noonu?
Waaw Kaliphone, nga ni
Ma ne lan ngeen xewle?
dégguma bu baax.
Lu ngeen xewle, lu ngeen xewle?
Waa li ñu xewle mooy li ma la wax rek, waa ONG Tringa ñooy def caritative la ñuy def dîner de gala boo xam ne liñ ci am dañ koy jàppale jigéen ñi. Parce que tamit jàppale jigéen ñi foog naa ne am na solo, ndax jigéen ñi am na yu bari yoo xam ne dañ koy manqué. Am na ci sax yoo xam ne c'est un peu personnel, duñ koy mën di wax de haute voix. Moo waral ñoom it bi ñu ñëwee vraiment wax ma ko, ma kontaan ci, ndax ku xam ne man tamit femme laa jug vraiment am ci mbégte dooleel leen ci. Moo waral guddi gi man maa koy tëgg ak Pape Cheikh. Ñi bëgg nag même bu dul man kese sax, képp ku ci mën a dugal sa loxo nga dugal ko ci, ndax it ñoom it luñ ci am dañ koy jël jàppale ko ay jigéen.
Macha Allah.
Loolu moo waral guddi gi.
Yaa ambassadrice bi.
Teg ci tamit ñu ne ma nag année bii man lañ ci nommé ambassadrice, moo tax ma sawar ci trop.
Macha Allah. Loolu kañ la ak fu muy am?
Le 15 lay doon, le 15 novembre bi, muy samedi bii. Mi ngi amee nag hôtel Radisson bi nga xam ne léegi moo tudd hôtel Noom.
15 novembre bi ak fan lay doon? Hôtel Nom fële ca Dakar.
Waaw, ci Dakar, waa ex Radisson.
Entre cinq.
D'accord. Entrée bi ñaata lay doon? Ku bëgg billet tamit nu muy def?
Entrée bi normalement benn nit bu ne 50 000 la, benn nit 75 000.
Macha Allah.
Table mi ngi commencé 100 000, am na 750 000, am na 1 million.
Am na solo. Fu mu ne nii dafa mel ni si répétition bi ngeen nekk.
Waa gis nga ñi ngi woon nii nag ci répétition yi.
Waaw, léegi bu répétition bi mënee commencé rek ñu ngeen continuer.
Waa bari bagage.
Y a 3800 personnes ñu ngi seetaan, macha Allah. Comme ça ñu xool noo sàjj.
Waaw, kontaan naa ci trop Kaliphone, kontaan naa, kontaan naa parce que yow tamit gis nga ni ñi ngay jàppale ñëpp
Fii la ëppee, fii la ëppee. Yow jàmbaar nga, da nga baax. Pourtant damay teg say musique samay live nag, wax dëgg fa yàlla.
sa
Waaw, say musique moom du gëj ci kër gi, tout le temps ñu teg ko parce que yow icône nga, woykat bu nga bu mag a mag nga ci biir Sénégal.
dëgg la. Ndeysaan,
Et vraiment ñëpp la bëgg daal, ndax da nga simple, sa modestie, sa lépp daal, wax dëgg fa yàlla.
kontaan naa ci loolu, kontaan naa. Waa ñun ak yéen sotti def si la, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Mhm.
Rawatina yow it ci domaine bi nga nekk it kenn dootu la présenté, marqué nga sa empreinte, te it yaa ngi jàppale ñëpp Kaliphone, ñëpp rafetlu dañ tamit sa liggéey.
Mhm. Ndeysaan.
Kon tey soo ma wooyee ñu def direct dama ciy kontaan, dama ci rek na ñëpp ñëw, yaa ma gën a xam ñu jàppale ONG Tringa, loolu mooy waral guddi gi.
Am na solo. Bu dee répétition bi jeexul rek après ñu mën ko seetaan wala da ngeen pare?
Waa nii ne nag pare nañu wala léegi yow soo ma waxee demee sa heure par contre xam ne boobaa sax.
Waaw, non, yéen le soir bi rek lañ fi nekk parce que tout à l'heure il y avait 30 et quelques mille personnes ñu ngi nekkoon suñu affaire yi rek.
Waaw,
Waaw, mais léegi la am ku nekk Amérique rek ne vraiment ñëwal dugal ñu Titi. Donc moo tax rek ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñu ñëw.
dëgg la, dëgg la, oh dëgg la, dëgg la.
Sénégalais yëpp a ngi toog fii, ñëpp a ngi commentaire di bég tamit.
La plupart da ngay commencer sa live à partir de ban heure?
Bon, man 23 heures Paris, muy 22 heures Sénégal. Kii yow xool rek sa répétition ak heure bu mënti doon rek, après ñun ñu coordonné ñu abonné naa ci compte bi.
Waaw, 22 heures bi boo dee xool sax presque ñu 22 heures la ñu commencé, te même moom heure boobu la ñu ko 22 heures moom dina fekk ñu commencé.
Waaw, c'est bien, yéen bu ngeen commencé rek ñu synchroniser bu ko defee sénégalais yëpp daa di gis lu xew foofu.
Incha allah, incha allah Kaliphone, incha allah.
Léegi man dafa am benn morceau bu ma bëgg a teg, foog nga jaaral ma si, xaaral ma xool, xaaral ma xool morceau bi ay 2004 la woon bu ma juumul.
Muy ban?
2003, 2004, 2005.
2004 ban la?
Yaay booy, yaay sama àdduna.
Power on.
Waaw.
Mode.
Bi daf ma neex, moom laa xool léegi si YouTube bi boobu.
Connected.
Baay day ñaanal doomam balu mu dugg mu ànd ak barke, buntu boo fëgg yëpp ubbeeku.
Ndeysaan.
Yow yaay buy, yow yaay jàlle joom Kaliphone neel sa yaay merci.
Merci, ndax ñoo la teg nga ñeme nekk ci li nga ne tey. Neel sa yaay merci, neel sa baay merci. Barke bi ci baay doomoo koy def bu génnee lu ma laa lépp ànd ak barke. Wërsëg bi ci ndey ma ni yaay moo koy jox doomam. Ku ci am ñaani waajur bu tiit bu ragal, neel sa yaay merci, neel sa baay merci. Kaliphone nga nekkee yaay jàpp na ci. Oui.
Non, woy bi dama ne mënatoo ko.
Ah bon?
Ay woy rek la ñuy teg, surtout bii. Déranger bi tamit day fay prix de.
Dëgg la.
Man maa lay déranger.
Ah, déranger.
Yow yaa may déranger. Non Titi, yow doo nit. Ah, sama gars yi.
Tax bu ma dee salaamaaleykum sa xol di laaj.
Sama gars yi, Titi du nit. Waaw.
Ndeysaan.
Lu tax bii?
Waaw.
Waaw.
Lu tax su ma nee salaamaaleykum
sa xol di laaj.
Ndeysaan.
Nee nañ ma danga koy teg lu bari, kontaan naa.
Ay, chaque jour dama koy teg.
Non, wax nañ ma ko, wax nañ ma ko Californie.
Jaral la dog sa waxtaan.
Waxtaan woon ma ginnaaw ba damay mu def taxaw di laajte lan moo xew. Kon noonu
Waaw.
Kon noonu, qu'est-ce qui se passe?
Mais kontaan nañu, xam naa ne da nga xaw a sonn, ñu jox gars yi rek dig daje incha Allah.
Ah.
Xam naa ne da nga xaw a sonn, ñu jox gars yi dig daje suba.
Waa, incha Allah Californie.
Waaw, incha Allah suba bu ngeen di door 22 heures bi rek, comme ça ñu kale ko fii, ñu wane ko en direct.
Waaw, même heure bi lay doon rek, 22 heures bi nga xamante ci la ñuy tàmbali.
Incha Allah.
Waaye du tere encore rek ñu waxaat gars yi ñu ñëwaat jàppaat ci programme bi parce que pour ñëpp la.
Incha Allah.
Incha Allah.
Kontaan nañu sista, jërëjëf.
Man tamit kontaan naa Californie.
Allez, au revoir, merci beaucoup.
Bye.
Ndeysaan, jaajëf. Donc gars yi, gis ngeen ko, kookoy Titi. Ah, xam ngeen ne Titi woy rek lay def. Man son bi daf ma neex, déglu. Ay ay, kenn moom baat bee neex, mën a wëy bu baax. Suba incha Allah rabbi Ah, dinañ ñëwaat ci moom ci répétition bi, ñu wan leen lan lay répété jour programme bi tamit. Xam ngeen ko, c'est le 15, ngeen waajal ko incha allah rabbi. Mooy lim leen doon wax sànq rek, bu ma toogoon fii di ñàppal dëggal Titi bii du sañ yéeg fii, du dëgg. Waaw, mais xam na ni loolu c'est le passé, mu ngi noonu, du dëgg, parce que ñii ay kilifa lañu. Bu toogoon fii sànq ma taal sama live ñàppal dëggal ñàppal dëggal, buñ ko ne yéegal fii day ne déedéet, Kaliphone mi ma romb sànq live am ñàppal dëggal du ko def, mais xam na ni loolu c'est le passé. Moo tax ma ne bu leen ma woo si yooyu, ku ngeen gis mu may saaga bu leen ma ko partagé, bu leen ma ko wax, man aw ma jot. Le temps passe. Déglu lii, déglu lii. Ay.